Lakale Pro, votre
Waaw, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, leen wax jaajëf. Si vraiment gis nañu taxawaay bu population Malika am keroog si quart de finale bi. Yàlla dolli ñu sutura, may ñu si victoire, ñu jàll si demi finale bi aussi tamit pareil. Donc mu doon loo xam ne dañ koy sant Yàlla. Donc ginnaaw bu ñu jógee si loolu nag, suba mu doon finale bi, ñu koy waajal, di ko waajal nag, fas yéene mobiliser lépp loo xamante ne moyen la, incha Allah, pour permettre jeunesse Malika ak toute la population de Malika ñu mën a suivre finalu bi nga xamante ni mooy finalu CAN bi, te ñu siy ñaan Yàlla may ñu si ndam si kanamu Égypte. Ci biir loolu nag, gis nañu mobilisation bi nga xam ne nit ñi def nañ ko ak engouement bi nga xam ne nit ñi am nañ ko si équipe nationale. Mu doon li ñu bokk malgré ñun suñu ay positionnement, mais lii ni dafa doon équipe nationale. Équipe nationale nag, ñun ñëpp ko moom, Sénégal ñun ñëpp ko bokk. Moo tax suñu ay appartenance dañ ko teg de côté, indi loo xamante ne nag yëfu ñëpp la. Bu doon une première nag fii au niveau de Malika, te ñu koy rafetlu. Ginnaaw bañ ko tàmbalee xalaat si génne idée bi, sama ay collègues, sama ay waay, ku si mel ni Ahmadou Fofana ak Seydina Mouhamed Rasoul, Yàlla def suñu tur yi bokk, mu doon yëpp ay tur yu tàmbalee Mouhamadou Rasoul, ñu bokk tamit ak union boobu noonu ñëw taxawal lii. Bañ ko defee, c'était juste un essai tout au début. Nit ñi ñëw fekk ñu si rafetlu ko trop vraiment, mag ñi dëkk ci cité bi ñëpp tamit rafetlu ko, ñu ànd ak ñoom, jeunesse bi génn loolu. Donc dafa nekk loo xam mbégte la suñu. Donc dañ koy sant Yàlla, sant Yàlla tamit, di wax nit ñi daal, incha Allah, suba si dimanche bi na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw, ñu seetaanandoo match bi, fête suñu victoire ensemble, incha Allah, si jàmm, mu bañ a am benn jafe-jafe, incha Allah. Ñu ñaanal Sénégal jël ndam bi. Merci.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki Malika, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp, di leen nuyu nuyu bu sell, bu yaatu, bëri jàmm ak tawfiix, di ñaan Borom bi defal ñu tawfiix ci bépp yëngu boo xam ne ñu ngi ciy yëngu. Comme ni suñu collègue vient de terminer rek, santaat suñu Borom bu baax a baax, ndax nit dinay tàmbali léeg-léeg waaye du yeggali. Nit nag bu tàmbalee di jëf muy yegg, kooku na koy sante sunu Borom saa su ne, te xam ni du doole, du njàmbaar, waaye Borom bee bëggee noonu. Lii ñu tàmbali nag day mbir moo xamante ne ni dañoo jël suñuy appartenance politique ak suñuy ambition lépp, ku nu xam xam fu ñu féete, xam ne am na ci lu ñu bokk, waaye loolu dañ ko jël tegee ko nële, jiital suñu commune. Commune nag moom, ay nit buñ ci nekkee, surtout ay ndaw, dama koy faral di wax saa su ne, kenn ku nekk ci ñoom am na taxawaay boo xamante ni daf ko war pour que gox boobee jëm kanam. Nit nag bu juddoo ci gox, yaroo fa, màggee fa ba toll ne mu toll, xam ne responsable la, war nay laaj boppam léegoo leeg: ana man lan laa defal sama commune? Loolu foofu yi moo tax ñu daal di dugg ci mbir mi, initier ko, xalaat ko, jàpp ni war nañ koo mën a defal suñu commune, làmb ci suñuy poos as néew ci lu ci nekk, def ko pour que commune bi mën cee dundee. Waaye suñu équipe bi nga xamante ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk di ko soutenir andoo, bëgg mu am ndam, ñu tàmbalee ko quart de finale, demi finale, ñu ngi jëm ci finale. Ñu ngi ñaan Borom bi subhanahu wa taala mu dimbali ñu, ñu dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Loolee moom mooy suñu mbébét. Ñuy rafetlu aussi seen liggéey, yéen waa Lakkale Pro, liggéey bu am solo bi nga xamante ni yéen a ngi koy def du début à la fin, tàmbali ba fii ñu toll nii, di wax ni exclusivité bi yéen a ko yor, ndax boobu ak léegi lu lanu tàmbali ci liggéey bi, fan ci tolloon ak yéen ak nan ci nekkee woon ak yéen, daanaka mate ngeen ko. Te loolu la ñuy wut ci nit. Nit day nekk nit koo xamante ne ku wóor la, bu yëkkatee ay kàddoom la muy yëkkati, mu nekk tamit loo xamante ne lu wóor la. Kon loolu ñu ngi leen ciy soññ, di ci woo suñu bopp, di leen ci woo, te xam ne loolu moom mooy jëmale ay ndaw ñu jëm kanam, mën a nekk ay nit ñoo xam ne ànduk nawle la ñuy ànd. Loolu ñu ngi koy rafetlu. Beneen tomb bi may ñëw mooy bi ñu génn la fois passée, am na ay mbir yoo xamante ne nii constaté nañ ko, mooy ay mbir yoo xamante ni yu mënoon a ñàkk la ci ànd bi ak ci mbooloo mi. Mooy am na ay mbir yoo xamante ni gis nañ ko fa, lu ci mel ni am na ay nit ñoo xamante ne doon nañu jéem a tafu ay nit ak di fa def yoo xamante ne bokku ci woon. Li wolof di wax rek, màggal sax wala gàmmu, am na ñoo xam ne dañuy raas dem. Donc am na ñoo xam ne leneen a leen taxoon a jóg. Donc ci biir loolee taxoon leen a jóg, am na ci yoo xam ne yegg na ci ñun te noté nañ ko. Looloo tax cette fois-ci bépp sécurité boo xamante ne nii laaj na ko, Dox nañ ci, wax nañ ci, jël nañ ci suñuy matuwaay. Dem nañ ba sous préfecture, def fa ay demande ak i autorisation, bëgg koo ànd ak ay autorités yi nga xamante ne ñoo nekk ci miim réew, pour lépp loo xamante ni nii warut woon ci po mi, ñu bañ ko cee boole. Ay yeew yu fa génn ak ay nit ñu jóge ci yeneen i gox ñëw fa di songi ñeneen ak yoo xamante ni sax dégg nañ ko fa, yoo xamante ne jarut di ko tudd ci ay interview. Yooyu yëpp ñu ngi lancé appel ci ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo doon jéem def yooyu, nañ ko arrêté te xam ne yooyee dañ ko fay tere. La ñuy def rek mooy dañoo ñëw pour fo, pour ñëw seetaan suñu équipe, di ñaan suñu borom ñu final bi ñu jëm ñu jël ndam li, ñu def suñu caravane, feete ko ci jàmm ak salaam, ku nekk ñibbiwaat këram. Bëgguñu ci lu ñaaw, bëgguñu ci loo xamante ni nii dañ koy def di ko rëccuwaat. Kon lii daal moo doon ci gàttal loo xamante ni bëggoon nañ koo def ak yéen. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Lakale Pro, votre TV.